Maître Adama Diouf, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi la fay, madame Moreau, di jaajëfal ñëpp ñu leen di déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Voilà, maître Adama Diouf, nga nekk consultant en droit. Conseil constitutionnel finalement ci recours bi nga xam ni Barthélémy Dias dugaloon na ko par rapport ak radiation ca poste Assemblée nationale, poste député. Conseil constitutionnel nee na elle est incompétente pour juger mbir mi. Ban jàngat nga ci am ci décision boobule?
Waaw, jàngat bi ci am mooy li nga xam ne ni moom la noon xaar ci Conseil constitutionnel, ndaxte boo xoolee ne loolu bokkul ci li nga xam ne ni moom yoon moom la ko jagleel. Li ko yoon jagleel, bu nu donc jaaree ci article 58, article 60, dafa ne Conseil constitutionnel li nga xam ne ni moom mën na ci artu mooy lépp loo xam ne ni tey yoon jagleeloon na ko Cour suprême en matière constitutionnelle. Donc si élection nationale également, loolu moom mën na ci artu ak lépp loo xam ne ni mi ngi saytu ndax loi yi nu voté Assemblée nationale méngóog nag constitution. Loolu su ko weesoo, amul lenn loo xam ne Conseil constitutionnel mën na ci artu, rawatina ci affaire li nga xam ne ni Barthélémy Dias dañ ko jëlee ci mairie Dakar bi. Donc kooku Conseil constitutionnel mënu ci artu. Moo taxit teel na leen wax ne le lii donc nekkul li nga xam ne ni man war naa ci mën a artu, war naa ko mën a artu.
Est-ce que mënuñ xaar encore même décision par rapport ak recours bi nga xam ne Barth dugal na ko pour poste mairie bu Dakar, mairie de Dakar bi nga xam ne aussi nangu nañ ko ci ay loxoom? Est-ce que mënuñ aussi xaaraat même décision bi tombé par rapport ak mairie de Dakar?
Waaw, loolu peine perdue lay doon, parce que mooy li may wax rek, parce que pare nañ élection yi, Barthélémy nekkoon conseil municipal, ñu jëlee ko foofu ci li nga xam ne nii ci condamnation la woon. Kon yaakaar naa ne bu demee ci ëttu attekaay boobu ne day contester décision boobu, ko Conseil constitutionnel mënu ci artu. Donc loolu bu ñëwee da koy dal di rejeter comme ni mu defee kii bi. Moom li mu war a def mooy contestation bu amee, au moins mën na dem cour d'appel. Donc bu cour d'appel atte aussi, yoon may na ko mu dem Cour suprême. Waane Conseil constitutionnel moom mënul at ci mbir moomu, parce que bokkul ci li nga xam ne yoon moom la ko jagleel.
D'accord. Et est-ce que mën nga ñu expliquer, maître Adama Diouf, bu cour bi ne elle est incompétente pour juger telle ou telle affaire, lan lañ si mën a comprendre exactement? Est-ce que dafay nekk loo xam ni da koy ragal a juger parce que c'est trop politique, wala dafa am yoo xam ni vraiment ñoom mënuñ si àddu?
Déedéet, du ragal ak juger, ndaxte Conseil constitutionnel ña fa nekk, boo xoolee ay sage la ñoo xam seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon. Donc am nañ expérience bi nga xam ne nii plus de 40 ans ñu ngi exercer, wala plus de donc 50 ans ñu ngi exercer. Ñooñu tey lépp loo xam ne ni ñëw na ci ñoom, dañuy saytu d'abord ndax bokk na ci li nga xam yoon moom lañ leen jagleel. Tant que wax naa ne la li leen yoon jagleel, bu nu jaaree ci tombe 5, article 58, article 60, dafa ne Conseil constitutionnel maanaam mën na artu ci lépp loo xam ne nii jagleeloon nañ ko Cour suprême. Donc muy donc affaire lépp luy laal constitution, lépp loo xam dafa jëm ci mbiru élection nationale, ak lépp loo xam ne mi ngi jëm ci mbiru ndax loi bi méngóog na constitution wala déet. Loolu soo xam ne ni tey lépp luñ ko laaj méngoo wut ak loolu, Conseil constitutionnel da ci dal di wow setal loxoom ne man dey lii mënuma ko àtte.
Kon kan moo mën a àtte mbir mi bu fekkee Conseil constitutionnel def si raxas loxoom? Kan moo ko mën a àtte? Waaw.
Ki ko mën a àtte mooy juridiction ordinaire yi, moom laa lay wax sànq, mais du Conseil constitutionnel. Donc Barthélémy Dias li mu mënoon def, saisir cour d'appel donc par rapport à la décision. Léegi nag xaar cour d'appel moom nan lay arto ci mbir mi, ndax da koy confirmer wala da koy infirmer. Donc si décision cour d'appel boobu fekkee dafa confirmer décision bi, moom yoon may na ko mu saisir Cour suprême. Ñooñu ñoo mën a àtte mbir mi ba, mais ba Conseil constitutionnel.
D'accord. Léegi maître Adama Diouf, ñu laaj la ci beneen ponk bu am solo di indemnisation des victimes des violences électorales. Déjà état bi recensé lu toll ci 1875 personnes. Naka nga gisee initiative boobule? Ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu lu ñuy rafetlu la, li nga xam ne ni jóge na ci ministre des Finances et du Budget, ne képp ko xam ne da nga loru woon donc si manifestation yi nga xam ne ni amoon na avant élection yi ak li nga xam amoon na après élection yi, donc ñu fexe ba nga xam dañ leen jox ndàmpaay. Loolu lu ñuy rafetlu la te lu Sénégal doon xaar ci ñoom. Waaye mbir mi warul yem foofu rek, il faut que aussi ñu wax ñu ñan ñooy jëf ñu defoon ñaawteef yooyu ak ñi nga xam ñoo leen yónni woon ba ñuy def ñaawteef yooyu.
Ñooñu aussi war na leen xam ba nga xam ne ni ëllëg ci biir, donc ñoom danañ toog jéglu askan wi, askan bi xam ne ñii kër ñoo defoon ñaawteef yi wala ñoom ñoo yónnee woon ñu jëf jëf ju ñaaw ji.
Mais aussi dañuy laaj kan mooy victime, kan moo dul victime, parce que aussi kan lañ mën a jàpp ni moom mooy victime, parce que dañuy jàpp ni ñi ñu tëj kaso la, ñi police doon dóor la, ñi ñu torturer, ñi ñu gaañ wala ñi nga xam ne seen mbokk faatu na si. Est-ce que ñooñu rek la ñu mën a jàppee victime ci violence électorale yi fi amoon?
Waaw, ñi si loru bari na. Ñu ni wax victime, ñi nga xam ne nii tey seen koom-koom yàqu na si, seen liggéey yàqu na si, muy ñi doon def ay commerce yooyu yëpp, ndaxte chaque fois manifestation bu doon am, ñi mënuñu liggéey, ñi mënuñu dem si seen bérukaayu liggéey, ñi ngi ko tëj. Ñeneen ñi nga xam ne nii amoon na si ay gaañu gaañu yu métti ba nga xam ne ñii dañoo mujj hôpital, ñii ñi ngi seen kër ànd ak benn laago, ñi nga xam ne ni ñu ngi leen denc ci kaso yi, ak ñi nga xam ne ni tey ñàkk nañ si seen doom, seen mag, seen rakk wala seen papa wala dara, ñooñu ñëpp ay victimes lañ. Donc ñooñu yaakaar naa ne tey lañu war a listé, jéem leen a xool nan la leen di dàmpee. Donc ñooñu leen wax ay victimes.
D'accord. Tey ji enveloppe bi ñu génne, ñu ngi ko xayma ci 5 milliards ci suñuy koppar. Est-ce que jàpp nga ne koppar yooyu lee dina doy pour indemniser toutes les victimes?
Waaw, koppar yooyu tuuti na trop, tuuti na trop bu ñuy wax ne dañoo bëgg dàmp ñi nga xam ne ni ñoom ñoo loru ci mbir mi. Donc rawatina ñi nga xam ne ni tey dañu si ñàkkoon seen liggéey, ñooñu ñàkkoon seen liggéey tey, donc état war na leen jàppale ba nga xam ne nii ëllëg si biir ñooñu ñëpp danañ xool nun leen def ba jàpp, donc fexe ñu am si luñ jàpp, continuer jàppale seen njaboot. Ñeneen ñi nga xam ñoom si gën a jaaxal mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ si seen bakkan te seen njaboot nekk si boobu léegi. Ñooñu yaakaar ne na enveloppe boobu doyul, parce que dañu war a xool nu ñu jàppale njaboot googu, donc si accompagnement, donc si ay suivi ba nga xam ne nii ñooñu nekkoon soutien de famille te nekkatum ci, yàlla leen yàlla suñu borom bi yërëm. Donc état bi jéem a xool nu mu jàppalee famille yooyu. Donc ñooñu ñëpp moo tax ma ne la enveloppe bi ñu leen jagleel loolu tuuti na fi trop pour dàmp.
Dernière question, Adama Diouf, c'est par rapport ak déclaration de politique générale bu PM Ousmane Sonko dina ko amal ci 27 décembre 2024 bile. Lan ngay xaar ci DPG bu PM bi?
Waaw, d'abord dañ koy rafetlu parce que lu ñu doon xaar la, loo xam ne yàggoon na trop pour ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko ñëw si pencu réew mi, wax li nga xam ne moom la fas yéene ak ay naatangom yeneen ministres yi, donc téye Sénégal si durée bi nga xam ne ni moom lañ leen falee. Parce que loolu tant que amul tey dara du dox, parce que boo xoolee boobu léegi dëkk bi lépp a ngi taxaw, benn secteur bougé wul. Donc loolu dafa nekk loo xam ne nii tey mooy tijji lépp loo xam ne nii secteur yi kenn ku si nekk da nga mën a doxal, ministre bu nekk da nga mën a doxal. Donc ñi ngi xaar si moom tey li nga xam ne si déclaration politique générale bi mu wax si li nga xam ne askan bi moom lay xaar. Donc fexe ba telle sorte que souffrance askan bi dana mën a wàññeeku. Lii di logement bi, lii di dundu gi, lii di courant bi, lii di ndox mi, emploi jeunes yi, lii di faju bi, maanaam ponk yi ñu koy xaar bëri na trop loo xam ne ni tey war na si indi saafara ba nga xam ne ni askan bi dana si gis seen bopp.
Tey ji tey ban assemblée bi fi nekk naka la mën a taxawee pour ñu ne am nañ assemblée de rupture, maître Adama, sa xalaat?
Waaw, nin koy taxawee d'abord pour ñu mën a am assemblée de rupture, dama ne si député bi d'abord, parce que député bu nekk na xam ne daf fi nekkal askan bi, nekkulu fekk benn parti politique. Man seen langage bëgguma dégg ñu ay député Pastef wala député majorité wala député de l'opposition. Maanaam loolu day gàkkal li nga xam ne nii mooy sunu deru réew. Boo nekkee député, même fekkee parti politique moo lay investir, xamal ne askan bi moo la fa teg, kon da ngay wax ngir askan bi, jéem a xool noo saafara seen ay souffrance. Ñaareel bi, bépp loi boo xam ne ni tey projet wala proposition boo xam ñëw na assemblée nationale, ak ku jéggu foo man di bokk, saytul bu baax a baax a baax, fekkee lii baax na saw askan, donc foo mën di féetee nañ ko voté. Donc loolu dañuy xaar, loolu mooy assemblée de rupture. Maanaam député bi am taxawaay boo xam ne nii taxawaay républicain la, taxawal ci askan bi, donc saytu bu baax loo xam ne nii tey lépp lu ñëw assemblée nationale, ndax lii baax na ci askan bi, bu baaxee tey nan ko daal di voté, bu nu xool ne fii lan bokk wala faa lan bokk. Loolu ne ni xaar ci ñoom.
Voilà, en tout cas ñu ngi lay remercier bu baax a baax, maître Adama Diouf, ci tontu bi nga xam ni tontu nga ko suñuy laaj.
Maa ngi leen di jaajëfal, madame Moreau, ak waa Rewmi FM ñi leen di déglu ci biir réew ak ci bitim réew. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ñuy fàttali ni maître Adama Diouf consultant nga en droit. Jërëjëf, merci beaucoup.